Jotul yëkkati, waaye dama am lu ma yëg rek moo tax mën naa ko jottali, ndax defe naa Touba Ca Kanam lépp yëg-yëg la. Dañoo woote woon ngir jëm Sëriñ Touba, te saa bu ñu woote ngir jëm Sëriñ Touba, murid yëpp ñuy déglu ngir jëm Sëriñ Touba. Sëriñ Touba moo ñu woote nag tey jii ci ñu bëgg a woote waat ci jëmmam, ñu uy suwaa ñu ngir jëmmam ci yoon wi, yoon jaayante rek la. Lii ñuy woo rek di kan kan fa ñu laq fa jëm, di laxas fii, laqat fii, laxas fii, loolu dañu tàddee rek. Nañ woote ak murid, képp ku am xeer carrière indi ko, ku am ciment indi ko, ku am fer indi ko, nañ ko jaayante ngir Sëriñ Tuubaa. Man a jaayante na une tonne ciment, ku mën saako ciment indi, ku am 10 saako ciment, ku am 1000 saako indi, ñu tabax liggéey bi mu dem. Waaye bu ñu ko xaare, luñ ci xaar dem mukk bale xamal lool. Yii ñu def yëpp ay tappale rek ak caaxaan. Nañ liggéey Sëriñ Tuubaa di bàyyi caaxaan yi. Jumaay Tuubaa ji ak murid lañ ko xool, lépp luy nañ ko ak murid. Bu ñu xaar kenn ku ñu defal dara, nañ xam ne murid ñoo ko defal suñu bopp, ñoo ko woote woon ngir Sëriñ Tuubaa. Kon nag képp yaakaar Sëriñ Tuubaa, yow naa la ci ñëw. Ku am xeer indi carrière, ku am tool boo xam carrière ba nañ ko joxe ngir Sëriñ Tuubaa, ñu gas ko. Ku am suuf su rafet su xam mën ko indi ngir Sëriñ Tuubaa, indi ko. Ku am ciment indi ko, ku am fer indi ko. Ñu ngi koy wax usine yeeg ñu ko jaay, ñu Yàlla may doole ñëpp ak ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa. Maa ngi ñaan ci barke Seex Xaadim, képp ko def Yàlla sa yoon tey ëllëg. Yëf yi daal acca murid dong la, lépp luñ soxlaat nañ ko soxla suñu bopp. Buñ ci xaar ma sàmm, buñ ci xaar ma demba, bu kenn ko defee lam man lu mu tuuti tuuti day mu jàgg nekk dara. Ñu njëkk Sëriñ Tuubaa ci suñu bopp, te xam nañ man mii di wax yéen, su ma ko man maa koy def sama bopp, dem fasaade ko murid yëpp. Lépp lu ñu def murid yëpp dañ ko fasaade. Kon acca murid ci kaw ci kanam rek, bu mu laal suuf. Kon maa ngi tàmbali woote bi rek ci woo ñi nga xam ne bokk na ñoom Sëriñ Tuubaa, du suñu ay kilifa. Kenn ku ne ci ñun na jàpp liggéey bi Sëriñ Tuubaa mën na ko liggéey loo. Ñun dañu fi wuti nekk seen garaaw rek, waaye maa ngi woo suñu bokk taalibe yi. Bokk taalibe yi rek mooy ku wax asabtu si ci nga bokk, waaye jiital waa Kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom baabu murid dina murid yëpp ci ginnaaw la nekk. Seex yëpp yi nga xam Sëriñ Tuubaa dañu tàllu seen tawa teg seen loxo, te seen bàyyi seen maam yi ñoom ñu wutu leen fa. Maa ngi woo ñëpp, nañ defoon jaayante ba 2020 boobu daal nañ ko jaayantuwaat rek lu gën a ëpp, ndax Sëriñ Tuubaa teyam ju ne moo gàccal démbam. Kon nañ sañ suñ bopp rek, te xam ne luñ bëgg si bëgg àdduna alaaxira lépp mi ngi ci am ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Suñu amee ngërëmu Sëriñ Tuubaa, li ab yëpp dañ bëgg lépp dañ ko am. Kon bàyyiwuma kenn, maa ngi ñaan ñëpp ñoo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu ak fu koy mën a déggee, ñu tasaare ko, murid yëpp def ko, bitim réew ak biir réew mi ak fu waay mën a nekk rek, njaay di Sëriñ Tuubaa. Lii ñu bëgg def, ñu def ko. Bonte ay canal sax la ñu war def, ñu def ko ay canal tabax, ndax yomb na loolu dara. Bu kenn ñi am ay tool yoo xam ne carrière dafa nekk, nañ ko indi. Ñi am oto yoo xam ne nañ ko jox ngir Yàlla, ñu yooyu nañ ko indi. Ku mën am sarsi xeer indi, ku am sarsi fer indi, ku am sarsi ciment indi, looy am indi rek. Yaakaar daal loolu ñu bëgg sax, bu ñu ko defoon canal bu rëy boo xam ne war naa mën a dëkk bi sax, war nañ ko mën a am. Bu kenn murid bi na jàng saako ciment rek, mën nañoo tabax canal boo xam ne di wër dëkk bi, ndox bi yëpp bañ faa jaar di Yàlla. Loolu du yomb na lool, waaye bu ñu ko xaaree di ko di kii mbirum Sëriñ Tuubaa daa tegu ci xel, dafa weesu xel. Sëriñ Tuubaa moom daa ëpp xel, moo tax dafa jéggi xel. Képp koo xam ne def nga ci, Yàlla na Yàlla fay la dañ ci def lu mu toll, donte ay feppi ciment la, Yàlla na ko Yàlla fay ci sa yokk sa fan ak sa kii. Bu dee ay dërëm, dërëm yooyu lu mu toll, Yàlla na ko Yàlla yokk sa fan ak sa wërsëg ak sa xéwal, defal ñu jàmm ak xéwal. Lii daal gëm nañ ne ñu ñëpp nii moo gëmee, bu ko ñëpp xam maa yéen ci bokk pas rek, nii moo gëmee ñu gëmee ko ñëpp lañ dem. Bu ñëpp ñëwti nañ fi nekk rek, ñun bu ñu nekkee bu Yàlla danañ wàllu mu soobee Yàlla, ndax Yàlla du fay du yàgg mukk ci àdduna. Ak wàll sax boo ko jëlee, boo jëlee dugub def ko ci gën di dóor ci digg bi rek, de dóor ci digg ba fépp yëpp di fekk si, dañuy mu jàgg lépp mokk. Kon nañ door ta bàyyi rek. Ñu bari da nga ñëwuñ, bokkuñ ci, xam ne dañ ko xamut, xamuñ ko yëgut, xamuñ ci Yàlla dana dimbali, waaye yaakaar Touba Ca Kanam ko Yàlla dana dimbali rek, da nga ñëw bokk ci liggéey bi, incha Allahu taala.
Jërëjëf Mbacke. Kon mbokki taalibe yi, sëriñ bi def na li mu war a def, yëg na ko ci sëñ Touba, def na ko. Président Touba ca Kanam, sëñ Mamor Mbacke, jaayante na 20,000 léegi nii. Mboolem kuy président commission, muy ndomba tànk bu ñu la dénk, la nga yor, la nga mën na nga jaayante. Recensé commission ba ñu ci bokk ñëpp nañu jaayante. Président sous commission yëpp nañu jaayante. Coordonnateur yëpp nañu jaayante. Collecteur yëpp nañu jaayante, ndax nun noo jiite liggéey bi. Ñu duñu wooy ay responsable yu ngànk liggéey sëñ Touba bi. Sëñ Touba sagal nu ci. Kon bu jëf ñëwee, noo ci war a jiitu. Ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew mi ñëpp nañu takk seeni ndigg. Président commission yi, seeni vice président, coordonnateur yi, coordonnatrice yi, continent yi, fu waay nekk yaakaar sëñ Touba, yor liggéey sëñ Touba bi, noo ngi sàkku ni ko sëñ bi waxee nga jaayante ay jamurit ci liggéey bi sëriñ Bamba bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Na ñëpp taal sëñ bi ñaan.